أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi, ñu ànd ak yéen ba tey ci sifatu salaatu nabi, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Tey ñoo ngi ànd ak yéen ci taaya bu mujj suñu toogee di taaya. Baaraamam, loxoom yi daf ko war a teg ci kaw poojam yi, waaye loxo ndeyjoor bi dafay ngëb baaraam yépp ba mu des baaraamu joxoñ bi. Moom dong lay tàllal, bu ko neexee mu yëngal ko, bu ko neexee mu daal di koy téye mu jub xocc. Su ko yëngalee, li muy tekki mooy moom moo gën a saf, moo gën a metti ci seytaane martu buñ koy dóor. Su ko jubalee xocc, la muy tekki mooy moo ngi kennal Yàlla tabaraka wa taala. Waaye toogaay bi ni muy toogee, toogaay bu mujj ci julli, bu dul julli ñaari ràkka, waxoon nañ ko, day samp tànk ndeyjoor bi, tànk càmmoñ bi mu daal di koy dugal ci biir, mu daal di traversé toogukaayam bi, mu toog ci suuf, bu mu toog ci kaw tànk bi. Su ko defee, bëtam yi fi mu koy xool mooy ci baaraam bi nga xam ne moom lay taayaa, bëtam yépp foofu la koy orienté. Waxoon nañ li muy wax ci taaya ak ñaan yi muy ñaan ba mu jeex tàkk, mu daan ne assalaamu aleykum wa rahmatullah ndeyjoor. Da koy tàmbale ci digg bi, bu ne assalaamu aleykum bi day fekk muy tourner baat bi ci mbaggu ndeyjoor bi ba mu mel ne dafa am ñu nekk ci ginnaawam doon julli, mu leen di gis. Mu daal di ñëwaat ci digg bi ne assalaamu aleykum wa rahmatullah ci mbaggu càmmoñ bi, foofu tamit day tourner baat bi ba mu mel ni am na ñu julli ci ginnaawam, mu leen di séen. Waaye léeg-léeg foofu tamit benn sëlmal dina doy, mooy wax assalaamu aleykum doy na, assalaamu aleykum wa rahmatullah tamit doy na ci mbaggu ndeyjoor bi ak mbaggu càmmoñ bi. Loolu moo lay wone génn na ci julli gi moom waajooju doon julli. Foofu mu defee loolu, sëlmal ndeyjoor, sëlmal càmmoñ, liñ ko fi sant mu wax wala mu def ko fi, génn na ci julli gi, mooy balaa dara di xew mu na wax astaghfirullah ñetti yoon. Astaghfirullah, waxuma astaghfirullah, waxuma saafarullaay, dama ne mu wax astaghfirullah, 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 na ko wax ñetti yoon. Bu mu wax astaghfirullah, bu mu wax saafirullah, na fexe mu contrôler baat yi, mu wax astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ñetti yoon. Mu teg ci allahumma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya zal jalaali wal ikram.
Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la maani'a lima a'tayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Bu ci tegee laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, laa ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah, lahu ni'matu wa lahu alfadlu wa lahu sanaa'u alhasan, laa ilaha illa Allah muxlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Su waxee loolu ba pare nag ci lay doog a sàbbaal, mu def subhanallah 33, walhamdulillah 33, allahu akbar 33. Su paree mu daal di koy tëjee laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Su paree mu daal di jàng qul huwa allahu ahad, te mooy suratul ixlaas. Su paree mu daal di jàng qul a'udhu bi rabbil falaq, te mooy suratul falaq. Su paree mu jàng qul a'udhu bi rabbin naas, te mooy suratul naas. Su paree mu daal di jàng ayatal kursiyu, te mooy allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ba mu jeex. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp kuy jàng ayatal kursiyu ginnaaw julli juróom, li lay tere dugg aljanna mooy faatu. Mbokk jullit yi, loolu mooy azkar ba'da salaam, ñaan yi ngay ñaan ginnaaw boo sëlmalee. Waaye bu dee julli suba la, am na yeneen ñaan yoo xamante ne dañu sàkk ci yow pour nga yokk ko. Au lieu nga def ko benn yoon, nga def ko 10 yoon. Te mooy lu mel ne laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kooku sàkku nañ ci yow nga def ko 10 yoon ginnaaw julli timis ak ginnaaw julli suba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku julli suba ba pare nga wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir, mu ne seytaane yi duñ la mënal dara. Soo jullee timis tamit nga wax ko, mu ne kenn du la mënal dara. Ginnaaw julli suba bëgg nañ nga waxaat ñaan bi: allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala, ginnaaw ba nga jullee fajar ba pare. Kon doomu ndey, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii moo doon julleem. Nii la daan jullee, nii la ñu jàngalee na ñu julli. Moom mooy royukaay bu mag bi, moom lañu war a toppandoo ci sunuy jaamu Yàlla. Moo tax mu ne xuzu anni manasikakum, jël leen ci man nu ngeen di jaamoo Yàlla. Mu ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Ñu war a góorgóorlu sunu julli, sunu jaamu Yàlla lépp dëppoo ak na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Mbokk yi, kenn ci ñun bu mu toog naan mënuma, kenn ci ñun bu mu toog naan jànguma, kenn ci ñun bu mu toog naan xamuma. Ku xamul na jéem a xam, ku jàngul na jéem a jàng, ku réer na jéem a laajte. Ndànk-ndànk, soo laajtee ñu wax la, soo jéemee jàng xam, soo jéemee déglu dégg. Ñu def ndànk-ndànk. Suñu defee tey bii, suba ñu jël beneen. Yàlla dinañu dimbali ba lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ci jaamu Yàlla ñu daal di koy mën. Ñu bañ a toog rek topp ma riirandoo bi.
Topp mbooloo yi, topp xumb-xumb yi, sol garaam bu gu ngand, kurus gu ngand, kaala gu ngund, musóor bu rëy, di jaagar jaagari rek, dafa ne yaa ngi jaamu Yàlla, fekk yaa ngi ci fo, yaa ngi nax sa bopp. Olof yi nee nañ ku noppi nax sa bopp, sa aajo faju. Mbir mi jaamu Yàlla la, mbir mi du xumb-xumb, du mbooloo mu bari, mbir mi jaamu Yàlla la. Nañ leen góorgóorlu, ñu jéem a jaamu Yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. In arast illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi billah illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.